Moussa Ndour génne otoom, sama mag Alaaji, sama mag Maguette, sama yaay sax laay wax, sama yaay Maguette, comprendre nga, sama famille ñëpp jàpp si. Billaahi moo tax tey ñoo teg baxat.
Sa prochain adversaire, kan nga ko gis?
Prochain adversaire, man nee naa sama adversaire du ñuy may bëreel. Man blessure, man ñang baal ma daan si làmb. Man sama adversaire xam nga ña la? Ay Mama Lamine 2, ay Karbala bu Tëngéej, ay des na, ay Sida bu anti, yaa ma dégg, ay Ibo bu Kër Mbay Fall. Man combat yi métti yooyu, man ñooñu samay combat. Mais lii dama doon ñëw pour wane ni naa ci saa yi nii, ndax dama defoon blessure si moto, moo taxoon ma xaw a aj. Bi ma defee blessure ñëw bëre ñang baala mu daan ma. Ndam li jig na ko, mais yàlla na ko ne ji quoi, mais lamb mi suñ kanam. Waaw, mais ñi waxaat rek na ñëpp jàppaat. Sam booy ma ànd ko ñu mel ni laat ne la Fall, Père Serigne Bakhoñ, gis naa ni mu ci jàppee bu baax, yaa may dégg. As Laye Ndiaye, Séeri Adja, mère Aïda Bambara, mention spéciale mère Aïda Bambara, Pape Diak, yaa may dégg, Xaadim Marché, billaay ferewu ma dara si làmb ji. Bari Sëñ Tuubaa. Di nuyu tamit suma waa dëkk, waa Casamance, waaw, waa Medina Souane, di nuyu xalifa Mouhamadou Karambo Souane, waaw, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal sëñ Saliou Souane, Saliou Souane ak ñoom Banoa, xam nga, ñoom Kabiru, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu. Sama waa ko nag, bàyyi ma jigéen ñi kenn, bàyyi ma kenn. Waaw, bëtër bëtër bëtër.
Macha Allah, bonne continuation, ñu ngi lay ñaanal continuation bu baax.
Waaw, mais may ma bëtër bi rek, bëtër Jéenabel laa may combat, bëtër Jéenabel, Ndey Caam, Saliya Sali bi Tivaouane Peulh, Lac Rose. Waaw, ñoom laa ko may ak Kumba, ñoom ñëpp, bàyyi ma kenn.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñu delloo antenne bi Lamine Samb.
Moom mooy Boy Guet Ndar.
Lamine Seck Guet Ndar.
Boy Guet Ndar a ngi noonu, le grand champion.
Macha Allah, Boy Guet Ndar, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu lay bëggee di la ziar bu baax.
Loo wax ci bésu tey bi nag?
Waaw, kontaan rek, di ñaan mu jeex si bismillah rahmaan rahim. Xam nga combat bu mag la, Ada Fass Eumeu Sène, événement bu mag la. Xam nga di nuyu Sénégal yëpp, yàlla ña si jàmm quoi, lamb nii la, dafa nice quoi.
Macha Allah, tey xale ak mag war a daje, muy Eumeu Sène ak ki nga xam ne moo di Ada Fass. Naka nga gisee boobu combat ak choc de génération bi nga xam ne war nañ ko fekkee tey?
Non, xale la ak mag, xale la ak mag, mais Ada Fass bu mu daan Eumeu Sène foog mu respecté ko, bu ko respecté mën ko daan. Xam nga wante fu xale mën am déception. Xam nga daanaan la, xam nga ko daan Balla Gaye ñaari yoon, xam nga daan Bombardier nekk deux roi des arènes, kooku n'importe qui quoi, na nga jël jot quoi.
Alors Pikine gëj nañoo dégg li nga xam ne moo di victoire. Tey est-ce que mën nañu espérer tey ñibbi ak victoire?
Waaw, sant yàlla nag, c'est le maire gagne quoi, 50-50, ku ne mën a daan ku ne. Dama ñëwoon tey pour la suñu message anam événement bu mag à Ndar le 1er août, man ak sama mag boo ko mekk ñoo ko tëgg, diggante Boy Guet Ndar numéro 2 ak Guy bu Louga à Saint-Louis quoi. Moo laa wax Boss, di gërëm Boss aussi, nit ku baax la, jàmbaar mi liggéey liggéey bu nice. Ligue TV moom vraiment kenn du ñoom. Boss yaru na, Lamine moom mention spéciale. Ah, man tey su ma Sénégal xamee grâce à Bécaye Mbaye, mais ak Lamine nit ku baax la, ak Mamadi Ndiaye ñoo ngi nuyu baax. Xam nga ci kaw ci kanam quoi vraiment. Mais dama maanaam vraiment am kanam événement bu mag, man maa ngi lay félicité. Waaw, ziar naa la. Anam événement bu mag à Saint-Louis le 1er août, di ko yëgal waa Ndar yëpp, di ko yëgal Sénégal, di ko yëgal monsieur le maire Mansour Faye, xam nga di ko yëgal waa Yaraax aussi, di nuyu waa Gendar bu baax, di nuyu waa Gox Baaj, baax ma kenn, kontaan naa trop. Ligue TV ci kaw ci kanam ak Beuz rek, non doyul bay des.
Dañuy wax ak champion. Félicitations.
Waaw, maa ngi jégalu samay supporters yëpp. Bëggeewul làmb ji ne arbitre dañoo disqualifié ñu ñaar ñëpp. Arbitre moo ñu disqualifié ñu ñaar ndax bëriwul. Mënul nekk njool. Man làmb rigiloo ma heure ma ko seetee ma arrêté deux pas du ma yàq sama combat. Mënu maa daan fils de Gade ñëw fi naan damay asaaloo sama combat, nekkatuma si làmb du ma loolu. Képp ku ma jàppale nag, man Caat bu Waalo, sant naa la, gërëm naa la. Képp ku ma jàppale ak ñu ma taxaw ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Di baalu ak samay supporters, di baalu ak samay dëkkandoo, di leen tuubal bu baax a baax, di leen jégalu te xam ne bëggee ma ko woon nii. Léegi xale laa waaye màgg naa si làmb, ndax nekkatuma tollatuma fu may ñëw di asaaloo samay làmb. Léegi mënu ma entraîné ay 3 mois, 4 mois, ñëw fi def lu leeratul. Léegi mënu maa daan fii si kat di asaaloo làmb ji wala ma ñëw fii. Bu ñëwoon ñu bëri, heure bu ma ko entamé, dama ko entamé ma jël coup perdu ba xam ne waruma koo jël. Waaye nag képp ku ma jàppale, sant naa la. Képp ku ma ñaanal, sant naa la, gërëm naa la. Maa ngi gërëm sama coach bu baax a baax ak ñëpp. Tey du ma lim, maa ngi baalu ak sama waa koñ ñëpp, baalu ak sama waa koñ bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax. Naan bu subaa ma taxal samay daal fàttali war ko. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Mama Ba suñu borom Gërëm ko, mooy sama patron.
Jërëjëf.
Di suñu jàngal ma bëre, teeta ma écurie Waalo, si ay loxoom laa xebee. Maa ngi koy ñaan suñu ka waa Waalo gépp ñu demoon soog bi yëpp, moom laa rendre hommage nii. Sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, di baalu ak ñëpp. Maa ngi baalu ak ñëpp, maa ngi baalu ak ñëpp. Fii jàll, maa ngi baalu ak.
Félicitations et bonne continuation.
Jàll, maa ngi baalu ak ñëpp ak ñoom Père Diaw, gars yëpp.
Waa États-Unis maa ngi bàyyi baalu àq ñëpp même tam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa koñ maa ngi baalu àq ñëpp daal, maa ngi baalu àq ñëpp di tuub.
Macha Allah, merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw.
Loolu am na solo, jërëjëf Awa Fa Awa Traoré.
Ndeysaan.
Waaw, mu ngi noonu di ñu jëlal coulisses yi.
Drapeau Serigne Mbaye.
Serigne Mbaye, ñu ngi koy jaale aussi waajuram wu jigéen nga xamante
waajuram moo génn àdduna.
Effectivement, nous lui présentons nos condoléances, Serigne Mbaye, ñu ngi lay jaale.
Soxnaam a ñëw noonu indi trophée bi.
Vraiment, nous lui présentons nos condoléances.
Soxnaam di Nita Seck.
Del di commentaire ci retour bi ñu lay jox. Waaw, Awa Traoré, ñu bàyyi la nga waxtaan ak ñi nga xamante ak représentant ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mbaye, moom la ñu tuddee combat bi arbitre di waaj a sifflé.
Soxnaam Nita Seck moo ko taxawal.
Di rafetlu teewaay bi tey ñu tuddee sa borom kër drapeau bi muy Serigne Mbaye, naka ngay dundee boobulee mbégte?
Waaw soxna si, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Xanaa kontaan rek, kontaan vraiment, kontaan ak tamit muy loo xamante ne bu sañoon moom mu teew fi, mais comme ni mu demee rek, Yàlla moom ñëw ak ay dogalam mu demee nii. Mais ku ne xam ne ne sëriñ moom ndeysaan xel mi yëpp a ngi fii fi mu ne, ndeysaan xel mi yëpp a ngi fii. Xanaa di santaat Yàlla rek ci dogal bi, Yàlla moom lu mu def rek ñu xam ne noonu la.
Macha Allah, taxawaay bi rafet na, di leen masawu aussi ci li nga xam ne moo dal Serigne Mbaye.
Acca, na ko résumé. Na pause, Na pause.
Yéenewuñu ko, mais quand même teewul ñëw ngeen tey fekkee li nga xam ne moo di bés bi, macha Allah.
Arbitre bi sifflé na combat spécial. Arbitre sifflé na combat spécial.
Boy Waranka ak Alioune Seye Junior.
Effectivement, Boy Waranka et Alioune Seye Junior.
Ñaari xale yoo xamante ni xaw nañu am différence génération. Waaye lamb ak maas dabante la.
Alioune Seye warul daanu, Lamine, ci combat bi de.
Alioune Seye warul daanu.
Warul daanu ci combat bi de. Mu ngi jëm ci combat bu metti, Lamine. Lamine, Boy Waranka ci intensité lay bëree. Kee ci combat naxante lay bëree.
Combat naxante la.
Waaw, Alioune Seye ci naxante rek lay bëree. Waaw, mais kii nag intensité lay bëree.
Acca Al Amin, combat spécial baa ngi noonu.
Effectivement, Lamine, c'est le combat spécial entre Boy Waranka et Alioune Seye Junior. Boy Waranka qui a enregistré deux victoires, une défaite.
Day gaaw de.
Et là, il entame le combat avec une bagarre.
Day gaaw de.
Il enchaîne avec des crochets.
Day gaaw de.
Boy Waranka, Boy Waranka enchaîne.
Day gaaw. Day
Il
Wàccal nga
gaaw.
enchaîne avec des crochets.
Boy Waranka.
Alioune Seye l'a intercepté.
Boo ko bàyyee lii da lay daan, Alioune Seye. Bu bàyyi loolu.
Boy Waranka,
Boppam warul féete suuf Boy Waranka.
Il veut.
Ah, mi ngi def ay pexe.
Eh.
Mi ngi def ay pexe pour putuxulu ko.
Effectivement.
Jël na ko.
Yóbbu na ko, yenu ba ci kaw tóor ci suuf.
Oh!
Boy
Yenu na ba ci kaw tóor ci suuf.
Boy Waranka.
Différence génération.
Ça, c'est de l'arrache.
Boy Waranka yenu na ko ba ci kaw.
Ndaanaan la.
Il l'a arraché.
Tóor ko ci suuf.
Il l'a arraché.
Bërekat la.
Xam nga Lamine, ñaari mbëri ñoom ñoo bokkul.
Waaw.
Parce que ni ñuy bëree moo ñu bokkul. Kii 100% force lay def.
Waaw.
Kii technique lay gën a utiliser ci bëre, bokkul.
Maa la ko wax.
Léegi bi mu ko bàyyee mu jàpp ci geño gi féete la suuf.
Waaw.
Lamine, loolu doo ci mun dara, bu jugee rek, bu yëg, bu jóg, bu fuddoo rek da ngay jóg.
C'est une chute exceptionnelle.
Laa ilaaha illallaah.
C'est une chute exceptionnelle. Il l'a arraché, Boy Waranka.
Da koo yenu.
Ah oui, effectivement, il l'a amené au sol.
Bàyyi ko mu liggéey.
C'est un lutteur non seulement très populaire, mais un lutteur qui est resté sur une série d'invincibilité depuis 2024.
Waaw.
Boy Waranka n'a pas enregistré de défaite. D'ailleurs, il a juste enregistré une défaite dans sa carrière, c'était face à Garo Gar.
Garo Gar.
Et aujourd'hui, il revient en force en remportant une victoire éclatante face à Alioune Seye Junior. Je pense que cette victoire va l'amener vraiment très loin dans la lutte sénégalaise.
Waaw.
Bokk ci révélation yi.
Erreur Lan mooy erreur u Alioune Seye, Père Ba?
Alioune Seye tey jii daanaka booy xool li erreur am mooy dafa bàyyi waa ji bëre ci kawam.
Waaye
Ñaareel bi, waa ji da ko ëpp doole, gën koo nekk ndaw, gën koo gaaw.
Il ne devait pas le laisser son adversaire l'atteindre. Vraiment, jusqu'à attraper son pied à ce niveau. Regardez bien. Là, il ne devait pas accepter quand même.
Yenu ko.
Ah oui, il l'a atteint. Il l'a atteint.
Jël bu rëy la ko daan.
Mais Xaadim, dama gis depuis jeudi nga naan Alioune Seye warul bàyyi Boy Waranka egg ci kaw.
Non, Boy Waranka warul bëri ci kaw Alioune Seye, warul, Alioune Seye warul nangu loolu. Parce que boo xoolee bi ñu xeex bi mu xeexee, xeex bi arrangé wu ko. Moom dafa waroon sàcc dem bëri ji, moom moo waroon féete suuf. Mais booy bëri ku la ëpp doole, bul nangu mu féete la suuf.
Ah oui.
Boo xoolee géño gi mu jàpp di gis ni day gis loo xamante ni Alioune Seye du ko gis.
Yow jàppoo fenn.
Moo tax bi mu fuddoo rek da combat bi dafa jeex tàkk, Lamine. Waaw, combat bi dafa jeex tàkk. Alioune Seye jël na Boy Waranka, mais warul woon jël Boy Waranka ci carrière bi.
Du yoonu làmb.
Dafa am ay adversaire yoo war a jël sa carrière, am adversaire yoo xam ne yaa ngi ñoom sens interdit la war a nekk ci làmb.
Waaw.
Parce que bokkul.
Eumeu Sène dugg na ci géew bi.